Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waxaala ilam. Kon ñu fas yéene jublu marché Cheikh Mamadou Fadal, barke Cheikh Al Khadim. Alhamdulillahi ala kawni rasul. Bismillahi yéen muriti Sénégal, xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyal sang bu Yàlla darajal fa Bamba fa Rasulullahi may yeneen ba ma dellu man Malik li may siyaarti xalifatu Cheikh Bamba si laayaati may kataari xal aji laay ngir darajay baayam ba doona laay boole tagak masiya ndax mu may ma ci darajaam ngëneel yu weesu xayma. Cey Yàlla, cey sëriñ bi maa ko waaru, warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru, ka doon sangu murid yi tey may soobu jëm ci boroomam Yàlla may mahbubu. Dem na ku nekk lu mu deeti jublu nay lu mu xam mbaalu ko moy du jaglu. Xutbu zamaan ba wuutoon Cheikh Bamba nekkoon xalifatu ma daage jal ba fekk na day baayam ba magam ja wéetal na gox yi yal na seeru jëf ja. Ma jooy commercial ko wax jaloore yi mu fi def semal na jépp foore. Ma jëkk laa wax waxi Cheikh Moussa Ka ca marsiya Maam Ceerno gëm na baax ga. Duniyaa su doon këru saxoo di yaale xayril wara waa Makka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadal Makiyu dellu si yóbbu Ahmadal Makiyu du bàyyi sunu maam Ceerno Ibrahima kële di xaadimu kële maxdumu. Yooye bayi ñame ko wax ca way wa demuk Sëriñ Fallilu loolaay lay wa walaay xam naa ne demam gi mbas la ku toog palaas ba daldi xam ne mbër la. Ngoonuk talaata ga fi mbër mi gande fekk sëriñ bu mag ba ndaw lu bette 11 rakaate gammu jël na fi mbër moom xorom ta sàmmu. Adduna war nga nu tawar sa bopp xam naa ni léegi sa baraagi rab alarba ji ci ab sësin jantam ba mel na ni jee ci ab sësin bésam ba. Bisub keroog mbooleem lu doon gaal jeeri wax na jëm këram nga ndaw lu biire xel yi gëlëm xol yi yépp maase tàng rongoñ yul di tuuru cëri dong woto yaa watiir ya defay njooxe jëm si këram Yàlla bu biri sooxe. Murid akub xaadir akub tiijaano ñépp ko jooyo aka saak sultaano njaqare tabbi ca xolu fugraas ya ngir ak demam. Xarit bi seetal mbir ya njëndeem yu mag ya woon fa luf Tuuba jooy nañ ko ngir xam nañ ni moo di sang ba. Bisub keroog ka woote tooge jal ba rakam ju maanu tabe ak taaram ba moo ñëw këram tawam ba jox ko bir ya. Waa Mbàkke ñépp a teew di fekkee bir ya waa kër Sëriñ Tuuba ña ñépp a waaru. Bisub keroog rongoñ yul di tuuru. Keroog Sëriñ Seex Mbàkke, Seex Mbàkke, keroog Sëriñ Seex Mbàkke Seexu diine teena bir ya jooja waay du cuune. Nee nañ bisub keroog la xëy di woote waa kër ga bég lool ndake nar na joote wer na pelen ku ne na dem ci soxlaam sol sër yu laab di joxalante ay salaam. Bisub keroog dellu nawat luy naanu leewi iweem bi sang moo kéemaanu sellu lu wangaa si garab ya def mbaar ca diggam ak juma ja moo doy waar. Bu dara daw fi saa digg Cheikh Bamba la wax keroog danga nelam na biir ba bu dara daw fi saa digg ak Cheikh Bamba la wax keroog ndakatelam na biir ba dal ni muridi ngeen abal ma tuuti laaj lat ko lañ.
Tuuroo ko duñ ca woote. Dañ dellu see ñu fekk mbër ma suunu nen ne mu mel ni dafa yëg ab coono. Ndekete woo jundul ilaahil xaalidin gannaaw nañ fab ruuga yóbbu iliin. Bisub keroog la xel ci xeeti xar baax, kenn mënu ko lim, gëm ko day naag baax. Guddi ga àllarba lanu ko rob fa Tuuba, fa pegam di Mustafa ak baayam ba. Fekkoon na kees gañ wutalan yaaram ba, def ko ca biir yóbbu ko Tuuba. Bis ba ma nga mu dencoon Ndindi moo ko gaaran ca fan ba. Keroog bañ kay waajal, moom lañu fab def ko ca dem fa baayam, rob ko fa penkoom. Tuuti moo bari ndam. Ñateew bisub keroog di waajal mbir ma, kenn mun la xam seen limba, raw na xayma rakkam Sëriñ Abdul Ahad yaaram ba, Sëriñ Sohaybu Mbakke may santam ba, ak satu Bamba doomi am di Mustafa, doomi Sëriñ Basiru Mbakke Mustafa ak Sëriñ Afe ñaak Daru Salaam. Waa Daaru Muxti ñépp a ñëw doonal malam, ànd ak yeneeni góor yu am ay mahna, waaye di leen lim day waral ab coono. Sëriñ Sohaybu Mbakke doomi Bamba moo ko jullee, saadiq la, gëm na Bamba. Cheikh Moodu Xabaan xaritam di waayam, xolam ba jeena keroog ngir ni jaayam. Bisub keroog xam naa lu doon malaaka Yàlla yabal na leen ñu war hunaaka, malaayika yi aljana yaa ngi koy sargal naa marhaban xawsul wara di màggal. Mu xuus te njëndi ya ba way Daaru Salaam, dëkk ak rijaali mag ya. Rabbuna salaam ridwaanu ubbil na ko yol yay xelli, misik ba jib, gëtt ga daldi sàlli. Bisub keroog la am fa pencum Tuuba, gannaaw robam ba nuy defar barab ba. Kenn defatul, góor ñaak jigéen ña booloo di yuuxu tey welweli maa ko wóolu. Tiisub keroog wa wuna mel ci saayir musula am fa Mbàkke, ñépp a ngay ser. Ndagam Sëriñ Fallilu, Sëriñ Fallilu, ndagam Sëriñ Fallilu sunu yaaram ba moo génn Tuuba fekki Seyxu Bamba. Dara du sax ku yaabu war wakiilu di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu. Dara du sax ku yaabu war wakiilu di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu. Caama wasasin la feeñ fa Tuuba, am na ñu naan Daaru Salaam la booba. Ca moomaat la mbër ma génn daaru sanci Tuuba Mbàkke, ñépp a waaru. Ajuma jey Kazu Rajab la takku jundu yi lay dar ko mbër may bakku. Nenañ keroog daam dane bu ñu ko nampal fee gent bay soo, bu ñu ko jox toqantal. Nenañ keroog daam dane bu ñu ko nampal fee gent bay soo, bu ñu ko jox toqantal. Bisum keroog neena Rasulullah ñëw na fi ngir juróom bi daana lay. Bisum keroog neena Rasulullah ñëw na fi ngir juddoom bi doona lay. Ini Abdullahi moom la Isa waxande meem gëwël garaw na buusa buur ba defoon ba mën a wax ci meemur moo def keroog ba mën a woor amul lor di tax taway na maa loo na saaxu sala alayka akramul xalaahu. Ba bis ba dellu see ca lañ ko ngente, lampane liir bi dana toog bayate. Ba bis ba dellu see ca lañ ko ngente, lampane liir bi dana toog bayate. Sëriñ bu mag bi moo ko tudde Falilu, mu yor ngeneel ya doon sëriidul kaamilu. Cheikh Bamba ab junjam du mooy li Falilu, ba noppi muy mahluulu mbaa muy jaayilu, munu laam bu kenn werante baaxam. Wallaay man xam naa ne moo di yaaram walla ndeyam ba woo ci waa mbu soobe te ay sërif lañu bilaamu yoobe leero ngëneel gawoon fi soxna Jaara fenk ca liir ba musula dem ci daara. Foofe la jàng alxuraan ba mokkal ci at yu néew a néew la daal di àggal. Xelam ma mel ne ak si andi xelli lu ma sa gis mokkal ko mun la gàlli bi fahmihi.
Yaquulu man yadri loo tawaaka fa wal muxi yaxaalu man yaqriho wan xaddara xablal xawaati la si kaan xara. Booleeg sawar woyof ba mel ni koppar, xelam ma jub xocc ba mel ni meetar. Mu tàmbalee Baqara jëm si naasi, yóbbaale ab tarem bila waswaasi. Baag si saaru baam sëriñ bi dem géej, murid yi yépp ko dajeel deele ni ngéej. Fajartu yow ma sabti ama jey sasi la dem ba ama kasasin mu dellu si. Bañ salmalee fajar la wool Mustafa ak Sidi Fallu Mbakke xabloo safa ne dénk naa leen Yàlla, dal di salli. War naaru góor wu yéemu leer yay jolli. Maam Ceerno Ibrahima mooy xalifa ca booba diir. Waa Mbàkke naw leen defa mu gën a way bootu mus la yendal waaju ko mag. Su ngeen dajee mu màggal fakar Sëriñ Daam Abdurahmaan mbër ma la mottale Bamba xamal ko mbir ma. Ba Bamba dellu see mu dal di soobu jébbalu jox ko ay mbiram maj soobu di ko bindal booleeg di jàng xam-xam. Fakar sëriñ fakar borom saam sa kulab lam am ko kaaga jàngal ba mu raw fa Mbàkke. Alaaji fay na bor ba seetin Mbàkke, def na fa jàkka ngir teralu saasam. Maam Taala doomi Soxna Jaara maamam waxaala ay lan
Boroomam kon moo ci topp.
Maju kañ waaja daa way ngeen ji yonnen baanen fal ko muy xutbu boromam. Li tax way wi wolof ki mata siyaare ma damaana gaa yi jàngul xam boromam. Ma jooy ko ta way ko ndax de mu dolli may may. Géwél sañ naa wëree luy kañ boromam. Ma nettali fi jaloore ta sulli fi ndam tawaxal baax yi tax ngeen xam boromam. Ca xejjee Yàlla fal xam nañu maqaamam, ca xar baax yaak ca may yaa xam boromam, ca wali yaak
ca xawsu ya sax fa
diiwaan, ca xutbu ya ak ña daa wéetal boromam. Ña xam Yàlla ak ña xam yonen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam. Te wax ji moo ko wax ba ko noon bi yóbboo, ku diŋat wax ji moo jóg boromam. Ca géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej, mu tàng ca leeri xëy bu ya naan boromam. Ca géej ga la daqee seytaane ki gaayam, bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam. Ca géej ga la moome mbootum kun ci baatin, bu noon bi fabee kënoom mu ne kun boromam. Ca géej ga la Bamba tijjee ndammi xam-xam, ba far yor aliway xalimak boromam. Ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën ji yonnen, ñu sopp ko soppi léppam muy boromam. Mu saxal foofee jaari bakkan ci ay at, di boole tagg ak julleek wéetal boromam. Ba faf seey mel ni suukar far ci yonnen di maam muy moom ci baatin cay boromam. Nu bokk ko fal tobal ko ngërëm mu fab kun ñu ama ruuyi jox ko mu jox boromam. Di kenn ku ñépp xam foofee ci baatin, tubaab yay bañ sëriñ si yéem boromam. Mu far dib jant tiim jépp dunya yi taalif téere yi sellal boromam.
Di Sëriñ Tuubaa. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Maam Cheikh Ibra Fall.
La warab jaam di salloo sant mbër ma, ku sangam may bu santul fecci war ma. La warab jaam di salloo sant mbër ma, ku sangam may bu santul fecci war ma. La warab jaam di salloo sant mbër ma, ku sangam may bu santul fecci war ma. La warab jaam di salloo sant mbër ma, ku sangam may bu santul fecci war ma.
Barsàq jël na waa joom teraanga, moo ni fegal tegal ak yaraanga. Barsàq jël na waaju làq xam-xam, musula def yitteem di sàkku lamam. Barsàq jël na waajo am jaajo, am yitte am ngor, balay saak saajo. Barsàq jël na waajo am maqaama, sang ba fawxa kuy borom maqaama.
Di Sëriñ Tuubaa.